Auzu billahi min asheytaani rajim. Wa min kulli man lam yuhibbani min rijaali wa nisaa'i wa inni uhishuha bika wa dhurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati sayatin wa auzu bika rabbi an yaxduruun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wajal lisaani wa qalbi saakirayka mahan hindal mamaati mahal imaani yallaahu. Sadid lisaani nawwir janaani safi amaani wa sibaraay. Wa kun muhisan lana min sharri si hasadin ma sharri famin wa darrin hayni yallaahu. Wa darri sihrin wa darri xalqi insihim max jinnihim wa sawaati summi yallaahu. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yami lisimali yaa rajaa yakuni baabal hidaayati miqlaaqal qawaayati miftaaxa diraayati yaasal xalqi lil wasani. Lanabluwannakum li saabirina hasiba naasi li kaasibina. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel. Fas yéene dellusiwaat ak yéen ci seen yóbbalu bis bi, ki leen koy amala di seen mbokk seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu. Di wax ne fan yi waxtaan yi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ci xaaj bu njëkk bi ci téereb Serigne Alxaaji Mbacke boobu, Yàlla dogal mu mat. Ñu doon waxit bokk yi téere yi nga xam ne ñoom moo leen di gën a yitteel. Ñenn ñi it ñi ngi wax ngir ñu waxtaan ci meññetum téere bi nga xam ne moom lañuy wax Maxaaliqun Niiraan, muy meññetum Maxaaliqun Niiraan. Beneen ba ci tegu it ñenn ñi it ñi ngi wax ngir ñu waxtaan ak ñoom ci dooley mbindam Serigne Touba. Am na ci it ñoo xam ne ñi ngi wax pour ñu waxtaan ci téere boobu nga xam ne mooy Nahjul Qawim. Am na it ñu ñuy wax ngir ñu waxtaan ci téere garabu Touba. Waaye nag li nga xam ne moo gën a not ci waxtaan yi ñu bëgg ñu def ci mooy lu mel ne dooley mbindam Serigne Touba ak meññetu Maxaaliqun Niiraan. Xam naa kon incha allah bu tey jàllee dinañ fas yéene waxtaan ak bokk yi ci diggante ñaari téere yooyu incha allahu rabbi taala. Tey nag suñu waxtaan ñu fas yéene ñëw rek ci li nga xam ne dañ koo bokk te mënuñu koo séddoo te kenn mënu koo jël bàyyi morom ja, muy lii ñu bokk muy réew mi, ci tolluwaay yi ak yëg-yëg yi ci barab yi fasanti ko. Alayhi salaatu wasalaam daf ñoo indil ab téere muy alquran. Alquran moomu nag dafa am lu ñu ci sunu borom wax subhanahu wa taala, wa amruhum suura baynahum. Comme ni nga xam ne nag dafa nekk ci diggante nit ñi, ñu war koo séq ci yéwénaloo ko ci na mu gën a rafete, muy li nga xam ne moom la wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko li nga xam ne dafa nekk ci diggante nit ñi nañu ko waxtaan ci na mu gën a rafete ba trouver solution. Kon loolu mooy lii ñu Yàlla boole muy réew mi. Moo tax alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne daf u nafsu min al iman, défendre sa bopp ci jaamu Yàlla bokk, muy défendre sa bakkan ci jaamu Yàlla bokk. Waaye yonente bi alayhi salaatu wasalaam yi dafa wax ne daf ul watan min al iman, défendre sa couleuru réew ci jaamu Yàlla la bokk. Kon yaakaar naa réew mi nga xam ne ñoo ko bokk, ñun ñëpp xool intérêt réew mi ci jaamu Yàlla la bokk. Kon ñun ñëpp war nañoo taxaw ci luy ñoŋal sunum réew, war nañoo taxaw ci loo xam ne day tax ñun ñëpp ñu nekk ci réew mi ku ne gis ci sa bopp. Te loolu it dafa bokk ci li nga xam ne kenn ku ci nekk da nga cee am loo xam ne sa aql ak sa yelleef, waaye kenn ku ci ne dafa am taxawaay boo ci war a taxawaay. Ngir lan? Kenn ku ci ne suñ la waree taxawu ñu taxawu la, te taxawu googa it doon lépp lu ñuy teg ci dëgg rek, nga xam ne bu boobaa watawaasaw bil xaq watawaasaw bis sabr. Waaye ñu mën a bàyyi xelin ne ay nit bu ñu bokkee lu ñu mënta séddoo dañu ko war a rafetal. Jamono bii nag wax ji bëri na, coow li bëri na, ñenn ñi ne kilifa diine yi dañoo war a wax, ñenn ñi ne ñi war a wax dañoo war a wax, ñi war a wax moom buñ waxut ñi warta wax ñooy wax. Te it la alayhi salaatu wasalaam waxoon ci mujjug jamono dañ cee yegsi. Ne woon na mujjug jamono nañu koy xamee mooy ñàkku kersa gi ci jigéen ñi, yegsi nañ ci. Mujjug jamono nañ koy xamee mooy nguur yépp ay ndaw ñoo koy jiite, yegsi nañ ci. Waaye waxoon ne mujjug jamono yi buñ ca yeggee ñàkk kilifteef ak ñàkk jox kilifa gëdd, loolu it yegsi nañ ci. Ndax lu kenn musta ñeme léegi jamono bii ñu toll léegi ñeme ku ne ñeme na ko, te nit ñi dañ koy def ba noppi di ko puukarewoo ak di ko yëkkatikoo, jàpp ne ñu wax nañu wax ak nañu doxe loolay dëgg. Waaye la yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na bu mujjug jamono it danañ wan alquran ak sunna, danañ ko wan gannaaw, dana bëri ñu ko ci wan. Waaye bokk na ci lam ca tegoon ni daan ne waaye bu boobaa nag maa ngi leen di dénk yéen ñëpp ngeen tënku ci sama sunna. Waaye moom alayhi salaatu wasalaam bokk na ci la mu waxoon ni daan ne bu boobaa nag lu jiitu génnug yaa jooja ak wamaa jooja, mu ne bu boobaa it dana toll foo xam ne kilifa yi Yàlla sunu boroom jeng ga nga xam ne nit ñi jeng nañ ko ci jëm ci safaan yooyu, dana tax sunu boroom dana def kilifa yoo xam ne duñu ragal Yàlla, duñu bàyyi xel Yàlla, ñu ñeme Yàlla la ñu doon, ñoo xam ne àdduna képp leen di ñor ak seeni bakkan. Suñ boroom dogal mbir ya nekk ci seeni loxo, ñuy teg nit ñi lu ñu àttanut ci ay loi yu leen di teg ak ci ay xoqatal yoo xam ne dana leen ko teg te duñ am fenn fu ñu ko jooytoo. Nee na nag bu boobaa suñ boroom it subhaanahu wa taala, loolu moom yaakaar naa yéen ñi dem ci bis bu set ngeen gis ko ci at mu jot ñu baamu ko, muy xutbab tabaski ak xutbab korite, nga xam ne yooyu yëpp alayhi salaatu wasalaam daf ko waxoon. Mu ne bu boobaa nag kilifa diine yi, ñi nga xam ne kilifa lañ te di ñaan Yàlla suñu borom daan leen wuyu, mu ne bu boobaa dana ñaan Yàlla suñu borom, waaye boobaa Yàlla da leen di tànqamlu, donte ne Yàlla dana leen dégg it, waaye suñu borom da leen di tànqamlu ci seen ñaan yooya. Te kon gis ngeen ko jamono bii musiba yi ni mu bëree ci kaw tali yi, ci géej gi, ci jéeri ji, ci ñi nga xam ne dañoo yor doole di ko jëfandikoo ci kaw nit ñi. Wolof nag dafa am loo xam ne moom daf ko wax, nee na dëgg bu réeree ci pénc ñu di ko wër suba ba ngoon gisuñu ko, nee na nañu bàyyi xel ne borom barke juum, waaye bu doon ab baadoola moom bala dara xew ñu ne ko yow mi yaa nekko ci dëgg. Kon nag nañu bàyyi xel suñu digg suñu borom, te bàyyi xel ni jamono bii ñu toll, yonente bi it alayhi salaatu wasalaam waxoon na ko, bi may wax sax dama ko yëggalewut, ne jamono danañ dem ba mujj jamono it fa nga koy xamee mooy xam-xam dana bëri lool, ay teggin ne mër. Waaw, tey loolu yegsi nañ ci. Te suñu sang ba Sayxul Xaddim daf ne woon na ngeen sàlloo làmboo xam-xam bu ànd ak i teggin. Kon ndeke xam-xam lu mu bëri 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 bañ jàpp rek bëri na, lan mooy tax ñu xam ne xam-xam bii ndàmb la? Mooy mu làmboo ay teggin. Kon xam-xam dafa war a làmboo ay teggin. Waaye li solo si tey solo si mooy wolof it dafa wax ne nit ki bu ko xeebal tawatam, bu ko xeebal kilifaam, loolu lépp su xasee ba am. Kon nit dafa am loo xam ne Yàlla sunu borom daf koo defal, mooy ki tawat xamoo fu tawatam toll ci moom, boo ko xeebalee day jàppeem noonu. Nit ki kilifaam ni mu toll, soo ko ko xeebalee yow moom day daal di xeeb. Loolu nag delluwaat ci li wolof di wax ne koo bëgg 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 mu bëgg sa bëgg-bëgg, koo bañ bëgg-bëggam bu ko neexee loo bëgg mu ne bañ naa lool. Kon nañu bàyyi xel te góorgóorlu, te ñin war a teg ci yoon ñu teg leen ci yoon, ñi war a tege ci yoon ñu tegu ci yoon. Suñ ko defee rek li ñu bëgg ñun ñëpp danañ ko mën a am. Te am réew nag jàmm mooy doxal lépp. Bépp ay woo gis mu jugit fa ñu mujjewaat mooy jàmmoo rek, toog waxtaan. Waaw, guerre yi fi am yépp fan lañ mujje, lan moo ko mujj defar? Mooy toog waxtaan. Kon nag ñi nga xam ne it dañoo jege kilifa yi, nañ leen di yëgal liy xew ci réew mi, nañ leen di yëgal liy xew. Ndaxte alayhi salaatu wasalaam day moo gën ñëpp, waaye teewut nag dafa amoon ay agents secret, am ñoo xam ne lu xew dañ koy ñëw wax ko ko, mu teel cee jël ay responsabilité am. Kilifa nag dana tànqamlu waaye du sëngémlu. Kilifa dana tànqamlu waaye du sëngémlu. Moo tax alayhi salaatu wasalaam daawut sëngémlu, danaan tànqamlu nag, waaye saa yu waree jóg rek day daal di jóg. Su jël responsabilité jotee rek day daal di jóg, moom jël responsabilité am. Te it mbooleem ñi fi xewoon yépp suñ xoolee ca jamono na mu doxe woon, muy ginnaaw bi fi alayhi salaatu wasalaam jógee. Moom alayhi salaatu wasalaam it ba mu fiy jógee it am na loo xam ne dénkoon nañu ko ci li mu waxoon ne danañ dem ba ginnaawal diineem, di ginnaawal sunnaam. Loolu alxuraan ak sunna. Alayhi salaatu wasalaam wax na ku dem ci alxuraan danga gis suñ borom ne yéen nit ñi na ngeen topp Yàlla akub yenentam, waaye it ngeen topp it seen kilifa yi nga xam ne dañoo ne ci seen biir di leen ñoŋalal, muy wa ulil amri minkum. Na ngeen topp it yeneen kilifa yi nga xam ne nag ñoo uutu ci seen ginnaaw yor seeni mbir. Kon loola moom seetewu ci mu doonub jullit ak mu doonub chrétien ak mu doonub siif ak mu doon nangam, na doon ko jub rek, na doon ko jub te mën a jubal nit ñëpp am ci moom yaakaar ngir ne dana jubal, ñu topp ci moom. Waaye alayhi salaatu wasalaam it wax na ci sunnaam ne dénk naa leen, dénk naa leen ak ku leen mën di jiite nag la ca teg sax, dénk naa leen ak ku leen mën di jiite dégg ak topp, maa ngi leen di dénk, muy ci xajjatul wadaa.
Ca la waxoon ne dénk naa leen dégg akuk topp ak ku leen mën di jiite. Ku leen mën di jiite nag ku ne mën na caa tàbbi, ku ne mën na caa tàbbi rek. Waaw, ndax ku leen mën di jiite moom jiite ga mën na doon ku ragal Yàlla, mën na doon ku bañ a ragal Yàlla, mën ko doon ab jullit, mën na bañ a doon ab jullit. Waaye bu boobaa na taxaw ci aajoy ña nga xam ne ñoom la ñoom ñoo doon ña nekk ca kanamam. Waaw, ña mu nekk ci seen kanam nay taxaw ci seeni aajo ci bépp fànn. Bu boobaa nag nañ ko topp ca nañ ko war a topp. Waaye nag bu ñuy wax it tekkiwul nag ne maanaam nit ku ñëw ngir jaay doole wala doxe nu mu warta doxe, loolu moom taxul ni wax, ndax kenn ku ne xam na ne injustice baaxut ci dara. Kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne dafa am. Kon kilifa diine gu mën a doon bokk na ci la koy gën a dimbale. Loolu Sëriñ Cheikh Gaïndé Fatma doon na ko wax ne kilifa diine ñii sës ci ñoom, ñi koy sës ñii lañ war a doon, waaye wërta doon ñii. Wërta doon ko amub reer te amul xam-xam te dañutug réer, maanaam ko amub reer te amul te dañug réer. Moom loolu la wax, nee na ki war a sës ci kilifa diine mooy ko amub reer te dañug réer. Mu ne kooku moom du xool luy bàyyi ko ci moom du ñëw ci moom, saa su ne bu naree kii dana ko ah tee ñoo doxe nii, dana ko da koy wax dëgg. Waaye mu ne bu dee koo xam ne daa amub reer te maanaam doon ku réer, day jàpp ci am amam boobu war naa tax lu mu bëgg a wax rek mu wax ko, te mën nañoo wax kilifa gi loo xam ne du tegu ci diine, bu boobaa dana jàddloo kilifa gi. Mu ne bu dee koo xam ne nag dafa am xam-xam ba noppi waaye amatub reer, mu ne xam-xamam boobu mën na koo jënde, maanaam mën na ko jaay jënde ko leneen. Jaay ga nag mooy war a wax dëgg ba noppi daal di jël loo xam ne du dëgg nga rafetal ko ba ñu jàpp ne lii dëgg la te loolu du dëgg, ngir lan loo am ci sa poos. Kon nga xam ne ñaar yi yëpp da koo dàq, ku am xam-xam rek te amutub reer ak ki am ab reer te amul xam-xam. Mu ne kon ki ko war a woote mooy kii yi nga xam ne nag moom dafa amub reer te deñ ak réer. Kon kooku mooy dimbali kilifa diine. Waaye bu dee koo xam ne lu mu am la bëgg, kooku moom saa yoo yoree am dikk jox ko ko, loo bëgg a doxal doxal ko, loo bëgg a doxal doxal ko, te loolu nag musiba la. Te it wala fi dañuy wax ne deretu bopp du mooy mbaggum boroom. Ñi war a wax nañu wax, ñi war a jëfe-jëfe. Adduna ba àdduna jeex, faw ñi toppe dañuy topp, ñi ñi topp dañ leen di topp. Moo xam ñu digle lu baax, moo xam ñu digle safaan, waaye suñu borom moom moo def loolu mu doon tabixa doomi aadama, faw day am ñu jiitu am ñu topp ci seen ginnaaw. Waaye nag bu kenn ku ne taxawee ku ne bëgg doon sa manum la mu bopp it dara du dox. Beneen ba ca teg li may wax mooy ñu bëri dañuy wax naan na kilifa yi wax, na kilifa yi wax, na kilifa yi wax. Ba kii jiite réew mi daana wax it ci, maa ngi koy fàttaliku di ko daan ko seetaan it daan ko topp, daana wax ne na kilifa diine yi wax, na kilifa diine yi wax. Am na sax boo xam ne wax na ba ne bu jaree sax ñu àndandoo dem génn ko nañ ko def. Waaye ba kilifa diine yi waree wax, wax nañu. Kilifa nag doonu ne lu ne tëll rek nga ne aca, lu ne tëll nga ne aca. Kilifa moom daa am fu mu war a waxee, waaye it fa mu war a waxee it nag bu yegsee te waxut it daanaka nag dootul amati solo. Kon waaye nag nit ki soo waree déglu ndigalam bëgg koo digal it loolu day daal di xoromu. Moo tax yooyu ñun duñ sax bëgg di sori, ndax nit ki nga xam ne da nga war a déglu ndigal rek jëfe, daanaka du waroo joxe ndigal. Ku ñuy digal waroo digle. Waaye nag nit ki bu dee da nga koo bàyyee sa lépp, mu fas yéene laa taxaw ci lépp. Comme nii mu demee muy réseaux sociaux yi, nii mu mel, nii mu yaatoo, ku ne sañ di wax, ku ne ku war a wax wax, ku warta wax wax. Su ko defee nag bu dee nag yow dañ laa war a waxal, yow nga far yow wax la nga bëgg a wax, kon bu boobaa dëgëtul kilifa ngay wax. Waaye bu fekkoon ne tey jii nii boo xoolee jamono Sëñ Abdul Ahad, Sëñ Abdul Ahad da daan wax naan su ma juumee mbooloo juum, ndaxte daf daan jëfandikoo ñaar ñii, wa amruhum suura baynahum ak wa sawirhum fil amri. Ñaar yi yëpp daf ko daan jëfandikoo. Mbirum boppam sax da ci daan diisoo ñim ci war a diisool, waaye lim ñëpp bokk da ci daan diisoo ñim ko bokkal ñëpp. Kon loolu dafay mat a bàyyi xel. Liy solo si tey solo si mooy nañu am kilifteef te tënku ci kilifteef. Kilifa kenn du ko digal, danga koy laabire. Kilifa doo ko digal, danga koy laabire. Waaw, nangam de nangam, su ko defee nga bàyyi ko moom mooy décider. Waaye kilifa kenn du dem di ko digal naan ko lii nga war a décider, ndax kilifa bu ci nekk ña nga boot ñii dañoo jëm fii, ñii jëm fee. Soo waxee lu arrangé ñee, ñee tàccu ne jërëjëf kilifa gi li mu wax rek mooy wax ji. Ñee mu arrangé wut xalaat kilifa gi, bu arrangé ñee, bu arrangé ñee, ñee ne lii kilifa gi wax mooy dëgg. Kon bu boobaa kilifa gi lan la war def? Mooy dafa war a wax la mu war a wax rek, la ca des mu maanu ca.
Loolu it ñun ñëpp nañ ko bàyyi xel. Waaye buñ topp ñu ni suñuy bëgg-bëgg ak suñuy yëg-yëg wala bëgg maanaam ñun li ñu nekk gëm ko yor ko, loolu rek mooy dëgg. Kilifa gi loolu la war a ñëw wax ko, confirmer ko. Su waxee beneen safaan ñu ne déedéet, kilifa gi waxul li mu war a wax, dañ koo ger. Loolu it nañ ko wattandiku. Lii solo si tey solo si mooy ñi war a laabire kilifa yi nañ leen laabire, waaye kilifa kenn du ko digal. Gépp kilifa gu mën a doon nag doo ko digal, da nga koy laaye biir. Loolu nag day dellu ci ginnaaw. Loolu yii yëpp may wax it, bu ma baju doon guddal audio bi ba mu jéggi dayoo, danaa ci joxe lenn lu ci ne ay fee yoo xam ne dafa amoon, ndaxte borom xam-xam yi dañuy wax ne àdduna ndox la ak ndox. La xewoon démb rek moom mooy baamu tey. Mi ngi mel ne nga tànk kopp ndox fii, tànk kopp ndox fii, boo ko boolee yëpp ndox rek lay doon. Ku ne gis na alayhi salaatu wasalaam bi mu fi nekkee ni mu gouverner woon, maanaam siyaasa bu am solo bi nga xam ne mi ngi ko doon doxal, muy politique bu am solo bi nga xam ne mi ngi ko doon doxal ci digganteem ak i saxaabaam. Waaye nag da daan déglu ay saxaabaam. Alayhi salaatu wasalaam xare Badar rek décidé na ne nañu wàcc fii. Kenn nag ku ñuy wax sawaab ne ko alayhi salaatu wasalaam fii nga wàcc ndax day lu la Yàlla digal? Ndeysaan, dégg nga ko ni mu ko laaye biir, moom digalu ko de, da koo laaye biir. Ndax day lu la Yàlla digal? Mu ne ko déedéet, Yàlla digalu ma ko de, xanaa xere rek ak pexem. Mu ne ko ah, kon de buñ mënoon a waaw, waaye kon bu fekkoon ku muy digale danaan ko fii nga wàcc du wàcc wàcc, jugal ñu dem fële. Waaye da xoolal ni mu wodde wax ji, nga xam ne kon kilifa dañ koy laaye biir, waaye deesu ko digal li muy def. Mu ne ko buñ mënoon a avancé ba ca kanam moo doon gën ñu toog, ñun buñ maree naan danañ naan, te ñee buñ maree duñ mën a naan, ndax ñoo dox seen digganteeg ndox mi. Yonente bi ne ko alayhi salaatu salaam ne ko lii nga wax mooy dëgg, daan ne nañ def noonu. Kon nga xam ne laaye biir na alayhi salaatu wasalaam. Kon kilifa gu mën a doon faw ñi ko jege di ko laaye biir, ndax loolu mooy tax njariñ di am. Waaye ku ne gis na Seydina Omar, Seydina Ababacar mi njëkk a wutu alayhi salaatu wasalaam, keroog bañ demee mu ànd ak Seydina Ababacar ak Seydina Omar ñu dem ci xayma boobu nga xam ne dama teewlootu turu xayma ba nu mu tuddati. Bañ fa yeggee ngir mën a xool kan moo war a wutu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, Seydina Ababacar bi Seydina Omar naree wax da koo noppiloo. Waaye Seydina Omar nee na lépp lu ma xalaatoon ci sama xel ba woon ko wax rek, bi Seydina Ababacar waxee wax na loola, ba wax sax man loo xam ne waxuma ko woon. Keroog bi ñu jaayantee moom mu jiite, bi mu demee bay laaj asaka yi, ñenn ñi bëgg koo xañ, mu ne képp ku ma nar a xañ lii nga xam ne mooy asaka yi, danaa xeex ak moom ba baa ñuy dellusi. Seydina Omar da koo digal, dafa digal Seydina Ababacar. Bi mu demee ba gis ne ah, kilifa ka ndeke kenn du ko digal, da nga ko war a laa biire, ca la deltuwaat ginnaaw. Bi mu ko digalee Seydina Ababacar da koo xamal ne ko lii ma décidé bëgg koo def danaa ko def. Waaye Seydina Omar bi mu yeggee rek suñu borom dafa leeral ab xolam, mu nangu daal ne ah, man de kon ndekete Seydina Omar, Seydina Ababacar lii mu décidé daal, lii suñ ni ma ko xamee woon ci nooyam ak yërmandeem, bu décidé lii rek xam naa ne lu ko suñu borom dimbali ne dëgëral ko ci xolam, kon lii mu xalaat mooy dëgg, daal di dem ànd ci ak moom. Bi loolu jàllee ba mu réussir ko 100%, daf ko wax daan ne giñ naa képp ku wuutu woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku dut Ababacar lépp dana yàqu, lépp dana yàqu. Soxna Aysa daan ne bi fi alayhi salaatu wasalaam jógee, nee na naafiq yi yuqamtiku, yéefar yi yuqamtiku, jàpp ne lépp dana fi am. Nee na sama waajur daj na lu mburu dajut ci ab taal, moom soxna Aysa. Bi fi Seydina Ababacar di jóge daf ne yéen mbooloo mi, man day bëggoon naa bàyyi leen fi Omar mii ndax doy na ma. Ñu ne ko doy nga ñu, ndeysaan, koo ñu tànnal baax na. Mu tànn, mu ne tànn naa Omar. Seydina Omar bi mu fi nekkee la mu taroon lépp dafa mujj nooy, waaye daawul jëfandikoo lenn te waxtaan ceeg ñi ci war a waxtaanal. Keroog bi mu demee ba gis ne yor gi mu yor baytil maal, yor lépp jullit ñi, tax na mu dem ba mënatut a liggéey liggéeyam ba mu doon liggéey, mun woote wax saxaaba yi ne leen ah, lii ma yor day dox na sama digganteeg sama commerce bi ma doon def, mënatumaa dem mënatumaa dikk, te damaa yor njaboot te dama leen a war a dundal. Ndax kon léegi xool leen lan mooy sama àq ci lii nga xam ne mooy baytil maal. Seydina Ali karamallahu wajha moo jug ne ko sañ nga cee jël añ ak reer, kon nga xam ne maanaam li nga war a dunde yow képp ak sa njaboot, waaye suñoo koo ëppal.
Kon léegi nag ki nga xam ne moom añ ak reer la, maanaam li muy dunde moo ko njabootam la sañ a jël ci alal ji, bu jëlee alal ji ba def ci leneen, kon kooku moo woon nit ñëpp ci fitna. Nañu daw fitna. Te yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na fitna day nelaw, suñu borom rëbb na ku ko yee. Te fitna nag du mooy mbaggum borom. Te fitna nañ xam rek buy jub, waaye bu kenn xam fu muy yem. Yow mi toogoon sax jàppe ne mën naa bañ a yegsi ci yow sax, boo xefee bu nee bëreet ci sa kaw lay njëkk dal. Loolu nañ ko bàyyi xel, nañu ragal Yàlla, nañu ragal Yàlla bu baax. Seydina Omar moomu noonu lim doon ragal Yàlla ak teg gi mu teg nit ñi ci yoon, ña mu jiite woon am na ci koo xam ne dafa gis na ne Seydina Omar li muy tegu ci yoon tegu ci yoon, am na koo xam ne moom gis na ne kii nii daal li mu def du yoon, ba tax mu jël bakkanam muy Abu Lula, jël paaka ñëw jam Seydina Omar faat ko. Te moo ne Seydina Omar foofu waroon naa artu. Kon li ñuy wax ne kilifa boo artuwut da nga atte. Seydina Omar am na loolu nag du ci xaj, foo xam ne dafa waroon a artu artuwut, ñooña mer, kooko ñëw jege ko ba mu jàpp ni kii ab jullikat la, ndax mi ngi far dëkk ci jàkk, te loolu lépp ba mu koy pexe mi ngi koy pexe ngir nu mu rey Seydina Omar. Waaye ngir lan xew-xew bu amoon mu war a artu artuwut, kooko mer gis ne kii dafa war a artu artuwut, wala daa am ko muy faral ak ku mu dut faral, jël paaka def ko ci biir kii. Bi mu duggee toog sàpp gi dëng, Seydina Omar naan ko jubbantil sàpp gi rek, mu dëbb ko paaka bi. Looloo sabab ak faatoom. Ba ni Ibnu Omar jóge moom it daan ne faw bi Seydina Ousmane toogee, Seydina Omar bi mu demee bay génn àdduna lan la wax? Dafa tànn juróom-ñaari nit ne ku leen juróom-ñaar ñii xool leen ci ku leen ci soob ngeen tànn ko, te xam ne su ma yeggee ci sama borom bu ma laajee lu tax nga teg ko fi danaa xam la ma koy wax. Seydina Ousmane bi ñu demee ci Seydina Ali dem ba ci yegg si Seydina Ousmane, Seydina Ousmane la suñu borom jox mbir ma. Seydina Ousmane bi mu yoree mbir mi noonu la mbir ya doxe. Seydina Omar bi mu faatoo Seydina Ousmane toog, premier problème bi Seydina Ousmane njëkk jànkonteel mooy Ibnu Omar dafa rey Abu Lulu moom nga xam ne moo reyoon Seydina Omar, moo ko rey. Mu doon problème bu kenn xamul nu ñuy def, ñu ne ca ba lépp lijjanti ba juróom benn at yi Seydina Omar juróom, Seydina Ousmane juróom benn at yi mu njëkk a toog, kenn critique ko ci lenn ndax jaar yoon gu mu jaar yoon. Waaye bi mu tàmbalee jël ay bokkam nag di leen dugal ci mbir yi, di folli magi saxaaba yi, di dugal ay bokkam, di dugal ay bokkam. Te it biñ waxee mu ne suñ boroom moo ma digal ma jokk bokk, ma jokk leen, ma jokk samay bokk. Moom déggin woowa la am. Waaye biñ demee ba révolté am, nuñ mujj ku toll ne Seydina Ousmane. Moo tax léeg-léeg boroom xel mu rafet dafa am solo. Ku ne gis na ne Seydina Ousmane ak baaxam ak tedd ngaam ak kaweem, waaye dafa jël koo xam ne ab xalaatam baaxut, rafetut, di ko pousser ci loo xam ne gënut. Bu jullit ñi xalaatee ba noppi mu fexe ba naxa ba ñëwaat Seydina Ousmane am nu mu ko waxee ba dindi ko ca loola. Muy Marwan Ibnul Hakam moomu daa doonoon ku bari pexe, te pexeem yooyu noonu yépp nag ci xalaat yu ñaaw dong la jëm, amul benn pexe bu rafet. Nga xam ne moom Marwan Ibnul Hakam xalaatam yu ñaaw yooyu ak di xool intérêt boppam dong nag la daan topp nag, moom intérêt boppam rek di topp intérêt boppam bu dugal Seydina Ousmane, tax ñëpp mujj mere Seydina Ousmane. Keroog bañ jugee révolté wu ba rey kilifa gu toll noonu Seydina Ousmane, Marwan Ibnul Hakam moom dafa dem taxaw fële mel ne du woon moom. Kon ndekete kilifa danañ la puus ci mbir dangaa war a def, waaye bu musiba ma ñëwee ña la ko ci doon puus ñëpp lañuy daw taxaw ne le di la seetaan mel ne yow cundum, bañ rey kilifa gu toll noonu Seydina Ousmane. Kon loolu ay bind la yoo xam ne ku ne mën na cee jàngate. Moo tax kenn ku ci nekk lan la jox muy sa cër jël ko te yam ca, leneen la ca des nga maanu ca. Suñ ko defee rek jàmm rek xew. Xam naa ne buñ ko toppee dana gën a gudd ndax gudd na ba noppi. Lu ci jub ñu sant ko Yàlla sunu borom, ndax li ñu bëggoon wax lépp sax mënuñu ko wax, waaye daal lu ci jub ñu sant ko Yàlla sunu borom, lu ci dëng ngeen jéggal nu ko, te xam ne matadik doomi aadama la. Waxuñu ngir ŋàññi kenn, waxuñu ngir tagg kenn, waaye sunu tolluwaay ak sunu yëg-yëg ak sunu gis-gis rek lañ doon wax. Ndax réew mi ñunu nee na ñoo ko bokk, ñunu neen la ñoo ko bokk, ñun ñëpp nationalité Sénégal lañu yor. Tey jii bu mbir doon am fii ci réew mi, bu ñenn ñi daw di dugg ci avion yëpp, ñun mënuñoo dem fenn, fii dong la ñu toog, ci sunu dëkk yi la ñu toog ñun ñëpp. Kon nañu wax lu koy defar, nañu wax lu ñuy jàmmal, ndax jàmm ci la lépp xaj, jàmm ci la lépp xaj. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, xiir ñu ci jàmm te yóbbu ñu ci jàmm. Ñii tooñ nañu bàyyi tooñ yi, ñi war a wax dëgg nañu wax dëgg, Ñi nga xam ne dañoo nekku ci dëgg, nañ leen newoo leen ci dëgg. Suñ ko defee rek jàmm danaan ñooy. Réew mi nag ñun ñëpp dañoo judd fekk ko fi te dañuy dem bàyyi ko fi. Kon ngal la sunu njaboot gi war a ñëw buñ leen alal, ngal la sunu njaboot gi war a ñëw buñ leen iñaane. Wala fi nag dañuy wax ne ku iñaane say ndono saw deewin ñaaw. Am ci kilifa gu màgg goo xam ne daf daan wax ne nit ki dëkkab gentam di wuyoo santam